DC Cheikh Ahmed, sëriñu nandite yi, mooy suñu sëriñ ñun nandite yi. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax waay.
Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar.
Sa bu la baax na, macha Allah.
Di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp. Soxna Ayda Faye, zikarkat bu mag bile, ñu ngi ko ndokkeel. Seyda Afsa Fall, borom xam-xam bu mag bile, maa ngi ko ndokkeel. Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil, maa ngi laa ndokkeel. Pape Djibril Fall, salaamaaleykum.
Cissé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, Fall.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Soxna Alima.
Cheikh bi.
Dama bëgg a waxtaan tey ci mbir moo xam ne sonnal nañu ñun ñëpp.
Muy ban?
Muy fase.
Fase, wax nga dëgg.
Muy sëy bu tas.
Dëgg la de.
Muy ñaan baat.
Dëgg la.
Muy summeeku. Benn bu ci nekk bokkul ak moromam.
Dëgg la de.
Jigéen jiñ fase mooy kuy wax wala def lu mu warul def, ñu muñal ko ko ba attanuñ ko, ñu fase ko mu dem. Ki ñaan baat mooy ku gisatul boppam ci sëy, mu ñaan baat pour dem. Ki simmeeku mooy ki nga xam ne bañ nañ koo fase, mu utiliser droit am. Sëy bu tas mooy lu tas te doon ndogalu Yàlla wala loxo seytaane.
Dëgg la.
Nga xam ne yéen ñaar ñëpp bëggante ngeen te kenn defut sa morom dara. Suñ société nag yëpp lay àtte. Xali Alima.
Cheikh bi.
Sëy xaraamul, dafa dagan.
Dëgg la.
Waaye Yàlla ci boppam dafa mettil fase, Alima.
Lu tax?
Boroom xam-xam yu bari den naan soo waxee sa jabar benn fase, fasem batt la, dootoo ko takkaat lu mooy baada saw ji. Waxuma du xam-xam, waxuma du jàngale, waaye Yàlla jàngalewut ko, rasulillahi defut loolu. Boroom xam-xam yi nag dañoo sell sell goo xam ne dañuy teg yenn àtte ngir bañ nga ragal, ngir ragal nga dem ci la gën a xaraam. Waaye jàngale Yàlla moom, baatu fase naa la tasut sëy ba benn fase naa la di tax sa jabar di la xaraam mutlaqan, amul fen. Alima, li gën a garaaw nag, dëgg gi gën a garaaw mooy all the international world survey concerning marriage dañu nangu ne sëy jullit yi mooy gën a gaaw a tas, li muy tas moo ëpp.
Moo ma jaaxal.
Te ñun am neen Alquran, am neen rasulillahi.
Dëgg la.
Kon fan la problème bi nekk? Problème bi mu ngi ci ñun dañuy préparer yëree sëy, préparer fan ñuy defee sëy bi, bongo maan bi war a ñëw, lu gan ñi war a lekk, waaye duñ préparer patience bi sëy soxla, duñu préparer communication bi sëy soxla, duñu préparer intelligence émotionnelle bi sëy soxla. Sëy yu bari ci romance rek nga koy teg, daf ma neex, gaan bi ni mënee solu, wuy sama ndey, il est beau, il est tellement mignon, français ya fa la ñuy teg sëy. Gis nga lii, Alima, buñ ca baasee sëy rek, sëy ba dafay daanu bu responsabilité ñëwee.
Dëgg la.
Boo jotewul dara ak ñeme dépense, parfum bu neex jotewul dara ak responsabilité communication ci biir néegu sëy. Mu des beneen, jigéen ñi réew neen, góor ñi rëy neen. Nga gis yenn saay na ku boole ñaar. Gis nga rëy li mu yàq ci sëy, ñàkk yàqul ko ci sëy. Lan mooy rëy ci biir sëy? War a jéggalu, bañ a jéggalu, war a déglu, doo déglu, war a assumer, nangu ne yaa juum, yaa tooñ te doo ko nangu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne góor gi gën ci yéen mooy kiy dimbale jabaram ci liggéeyu kër gi, di déglu jabaram, balaa def dara bu ko tàggul it yëgal ko, suy wax ak moom wax wax ju rafet. Waaye tey suñu culture dafa remplacer sunna ak rëy. May sa kilifa, kër gi benn baat la am, man la, lu ma wax mooy am. Awaay bu dee commandant nga, demal dimbale ji Iran, fii sëy la. Beneen bi ci des, Alima, mën a yàq sëy lool mooy réseaux sociaux.
Dëgg la.
Ndax réseaux sociaux dafa, ndax jigéen ñi dañuy xaar góor gu parfait. Amul. Góor ñi di yaakaar fantasme, mënul nekk. Gis nga nag, bu fekkee jigéen day yaakaar góor gu mat, danga leen di laaj koo bëgg jëkkër, man ñu commencé liste, liste boo xam ne malayka yi sa meluñ ko: ku dëggu, ku am diini, ku am yërmande, ku am nangam, ku am nangam.
Góor nga laaj ko, man maam Fawade Wele, maam Soxna Jaara Buso, amul problème, mais maam Ousmane a fi amut ak maam Mor Anta Sali.
Dëgg la de.
Nga gis tey yaakaar yi ñuy yaakaar te mënul nekk tax na sëy mënul am. Beneen bi nga xam ne nag mooy gën a tas suñ sëy, Alima, mooy traumatisme bi ñuy am jamono xale. Jigéenu Sénégal, 100 boo jël 70 ya, bu ñu leen làmbatuwut, fowee neen leen wala tëddee neen leen ci forcé. Soo ko waxee da ngay rusloo sa famille, da ngay yàq mbokk, da nga ko war a noppee. Góor ñi même chose. Traumatisme boobu ñu nekkee xale, buñ ko màggalee duñ mën a sëy. Gis nga, beneen bi mooy dañuy traumatiser sa yaay ci sëy ba mu jàpp ne traumatisme dëgg mooy sëy bu baax.
Dëgg la.
Ba loo ko jàmbatal mu xeeb ko, naan la lañ daj liggéeyu ndey doom, loo sëy ku ñulug sa jëkkër yàq sant du kenn xamut, waxi caaxaan yoo xam ne tegul fen. C'est pas parce que yow suma yaay da nga miin traumatisme. Traumatisme dafa dagan, dafa xaraam. Moral nanguwu ko, dina nanguwu ko. Alima, ma wax la ne jigéen tey bu tasee den koy xas.
Dëgg la.
Da ngay dégg ñu naan jeeg ba bam toogee ba tey jugul, fiñ ko dëj ba tey fa la toog. Déedéet, kañ ko jox a baax mu toog, wala bakkan na ko fa bàyyi. Loo baax baax, boo deyee sa jabar tenj la te sa yiwaat.
Dëgg la.
Alima, gis nga injustice bi nekk ci tas moo tax jigéen ñu bari ñu ngi toog seen biir néegi sëy. Wallahi alazim, suur neen seen jëkkër yi, suur neen sëy, dara safut leen ci àddina. Bañ ku leen xas ak ku leen juge moo tax ñu toog fa. Gis nga, ma bëgg a bàyyiloo xel sénégalais ne sëy bu tas du rekk góor ak jigéen bu séparé wu. Sa identité ci boppam mooy collapse, mooy dee, dootoo xamante yow yaay kan. Émotionnellement da ngay mel ni ku ñu abandonné. Ba pare nag ragal, maanaam conséquence financière, ragal gi day teew sa kanam. Boo amee juróomi doom tas, foo jëm? Boo bàyyi woon sa liggéey ngir sëy, foo jëm? Ba sa jàng bu mënutoon ngir sëy, foo jëm? Nga door a jàkkaarloo nag jugement population bi. Nga door a ñëw nag ci wéetaayu tas. Alima, imaginel koo doon fanaanal di waxtaanal moom ak ñoom di def lépp, nga xëy benn bis rek loolu jeex. Waaye nag dafa am dëgg guñ ci fàtte. Jigéen yi gën a màgg ci lislaam bii ñu nekk, man ak yow Alima, ñam neen tas.
Dëgg la.
Xadijatu radiyallahu anha tas na ñaari yoon, yonentooy ñetteeli jëkkëram, du moo ko sul.
Dëgg la.
Ba mu dajee ki gën ci ñëpp la am sëy bi gën, musuñ koo takkal wujj. Alima.
Cheikh bi.
Suñ yaay Bintu Jaxs dafa tas. Suñ yaay Ummu Salama dafa tënj jëkkëram. Léegi ku tënj dangaa gaaf, ku tas baaxoo.
Dëgg la de.
Société boobu di wax loolu, neen xam ne bu dee dëgg la, jigéen ñi gën suñ ndey yi ak suñ maam yi, ñoom ñëpp dañoo tas. Alima, bu tas doon bàkkaar, yonentu du fase.
Dëgg la.
Suñ kilifa yi ñuy waatee ci réew mi ñëpp a fase. Kon balaa ñuy xas jigéen ci dangaa tas sa sëy, neen xam contexte bu tax sëy ba tas. Gis nga, statut mariage définirul lan la jigéen jar. Déedéet. Yàlla suma borom du mesurer mbaax ak mbon ak jigéen ci toog nga ci sëy wala tas nga sa sëy. Képp jigéen bu tas, dama bëgg nga déglu lii: échoué wuloo ci sa àddina. Den laa joxoon ko mënta nekkal, nga tànn sa jàmm. Ku la ci xasit daf laa tooñ, waaye defoo lu bon.
Dëgg la.
Yenn saay tas dafay gën ci nit ki, yenn saay tas dina doon kaaraange pour nit ki. Yàlla dina la génnee ci sëy fekk moo gën ci yow. Bés boo génnee ci sëy, sa jaaxle jeex, napp giñ la nappoon jeex, sa rongoñ fer. Yàlla wax na ci suuratu Talaaq, mu ne: man maa leen bind, kenn ku ci nekk warta yaakaar ci moroomam lu mu mënta am. Ku takk jigéen yaakaar ne malayka ngay sëyal, mënta nekk. Ku sëye góor yaakaar ne Yàlla ngay sëyal, mënul nekk. Yéen ñi tas nag, bu leen jàpp mukk ne boo génnee ci góor dellu ci góor mooy tax sa sëy, mooy tax nga fàtte. Déedéet, da ngeen soxla pour faju. Ñu ci bari dañuy génn ci sëy foog ne jeex na tàkk. Déedéet, génn ci sëy dafa am conséquence de.
Génn ci sëy dafa am conséquence bu rëy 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 rëy. Na ngeen fexe ba fàtte fa ngeen doon sëy, ka ngeen doon sëyal ak na ngeen doon sëy ak moom. Ba wér, ba xam ne bañatu leen ko, jàppeetu leen ko noonu, mën ngeen a toog ak moom te dara du xew. Nga door a nag seetaat njuumte yàlla daloon fële. Góor gi ngay ñëwaat, fexeel ba njuumte ba bul bu mu am ci yow. Gis nga lii boo ko defee, bu fekkoon ne ñàkk dafa participer ci sëy bële, bala ngay duggaat fexeel ba am.
Dëgg la.
Bu dee ñàkk xam, fexeel ba xam. Bu dee ay jikko, fexeel ba bum la topp. Nii boo ko defee, Yàlla mën na laa dimbale, sëy bi ngay duggaat dana baax. Alima, maa ngi masawu bépp jigéen bu dugg ci sëy, sa yaakaar tas nga génn ci.
Dëgg la.
Te di la wan ne su yoon jeexul waax sul di jeex. Mën nga tas sept fois, huitième ba baax.
Dëgg la.
Mën nga nekk ci benn sëy mu baax. Ñi nekk ci bu baax, Yàlla na gën a baax. Ñi nekk ci bu baaxul, Yàlla na baax, su mënul Yàlla na tas ci jàmm.
Amiin.
Alima, gis nga sëy nag, buñ ko waxee nag, baati olof bi sëy, xam nga kenn mënu koo tekki ci télé.
Dëgg la.
Sëy kenn mënu koo tekki. Dafa bokk ci liy tax sëy neex. Bi Yàlla ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisa, nga ut lu lay kàttanal. Alima, àndalaa buri du dara lu mooy kàttanal góor. Ay reenu xaal, reenu ngeer, jinjar naturel lañu dajale defar ko.
Dëgg la.
Boo ko xasee ba naan, Alima, Alima, àndalaa buri bii boo ko naanee, sa hémorroïde interne ak externe danaan fër dem.
Day wér.
Mais yemu ca. Alima, sa kàbbar nu muy mel? Day dëgër këcc.
Dëgg la.
Alima, sa julli gi dina gaaw wala dana yéex? Day yàgg. Incha Allah ñu mën a naafi la. Kon góor ñi neen jëndi àndalaa buri pour kër yi mën a neex. La ca ne yëpp mënuñ koo wax ci télé, mais neen woote ci numéro bi, incha Allah.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Jërëjëf Cheikh bi.
Jibril Fall, maa ngi laa nuyu, Yàlla na jàmm sax ci yow.
Allahumma amiin.
Bi himmati Cheikhu Tidiane, bi barakati rasulillahi
Ya rabbal alamin.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, indi na lu am solo mu di sëy ci Sénégal. Bala maa ñëw ci waa diine ji, daf ci wax ay ponk yu baree bari, c'est-à-dire boo sëyee dañu lay traumatiser, waroo tas comme suñu yaay yi, comme on dit. Sa yaay da lay wax li ma daj du ngeen daj loolu, c'est-à-dire muñal, patati patata, te xamul yow li nga nekk di dund. Ñoom peut-être xëy na degré yi ñu amoon, dimension yi ñu amoon di angu yenn yi, peut-être xale yi amuñu ko. Tas du crime.
Tas du crime.
Donte baaxul.
Dëgg la, waaw, donte baaxul, Mais fu nga xamante ne taal yi sa xol dafay yàqoo, nga dem ba perdre.
Dañ ko siba.